Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la baal xaq, di la baalu xaq, di sàkku ci yow it nga baal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ci sunu asmaa yi fi ñu ci yemoon. Ñu ngi yemoon ci faratay julli yi ak sunnay julli yi ak sunnay julli yi, yaakaar naa ci la ñu taxawoon. War a commencé tey ci ngëneeli julli yi, yi nga xam ne boo ko defee, tabaarakallaahu, yiw la lay dikkal, waaye soo ko ñàkkee bàyyi itam du waral sujjudu baada, du waral sujjudu xabla. Wa amma fadailu salaati, ndaal ngëneeli julli yi, waaw, mu ne fa asharatun, 10 la, 10 mbir yoo xam ne bëgg nañ lool ku koy julli def ko. Nga ne ko ban ak ban la? Mu ne raf'ul yadayni, mooy yëkkati ñaari loxo yi, inda takbiratil ihraami, fas kàbbaru armal ba. Kàbbar bi nga xam ne mooy tijji julli gi, yëkkati gi ngay yëkkati sa ñaari loxo yi bam tolloog ñaari nopp yi, kooku ngëneel la. Boo ñëwoon liqaam ba pare ne allahu akbar te yëkkati woo loxo yi, terewul julli gi baax na. Kooku ngëneel la. Kon boo gisoon kuy julli liqaam ba pare dikk ne allahu akbar te yëkkatiwul loxo ya, yàqul julli ga de. Wa tatwilu qiraati subi, ak guddal jàngi suba ya. Bëgg nañ itam suba booy julli nga jàng saar yu gudd wala aay yu gudd bokk. Wa zuhri, ak tisbaar. Tisbaar itam, tabaarakallaahu, bëgg nañ boo koy jàng moom it mu gudd, kooku ngëneel la. Wa taxsiiru qiraati al asri, bëgg nañ it nga gàttal jàngi julli tàkkusaan ya. Tàkkusaan boo koy julli, bëgg nañ nga tari saari gone yu gàtt ya. Waaw, mooy tabaarakallaahu li ko daggee wadduxaa jëm naasi. Wal maghribi, ak timis. Timis bëgg nañ boo koy julli nga saar tari ci saari gone yu gàtt yi, mooy saar yu gàtt yi rek, ñoom li ilaafee dig digal boobu daal. Wa tawassutul ishaa yi, bëgg nañ itam ak nga digg doomul gee. Gee itam boo koy julli, dañoo bëgg nga def saar woo xam ne du gudd ba ëpp waaye du gàtt ba ëpp. Wa qawlu rabbana walakal hamdu, ak wax rabbana walakal hamdu, kooku ci ngëneel yi la bokk. Kan mooy wax rabbana walakal hamdu? Mu ne lil muqtadi, ñi la kiy roy, dangaa topp ci gannaaw imaam. Imaam ne sami allahu liman hamida, yow waxa rabbana walakal hamdu, waxa rabbana walakal hamdu. Dégg nga, dugal foofu. Wal fazzi, ak kenn kuy julli, mel nam yow dong yaay julli, jiite woo kenn, kenn jiitewu la. Boo waxee sami allahu liman hamida ba pare, da nga cee boole waale wax rabbana walakal hamdu, kooku ngëneel la. Wa tasbihu, ak sabbaal yi ngay def fi rukon, ci rukon yi, wa sujuudi, ak sujuud yi. Soo jàppee saa yoom subhaana rabbil azim wa bihamdi yi ngay wax, kooku ngëneel la. Wax gi ngay wax ñetti yoon ba lu ko ëpp, ak nga jàpp sa teg sa jë ci suuf, mooy sujud, di wax subhaana rabbiyal aala ñetti yoon ba lu ko ëpp, kooku it ngëneel la. Wa taaminul imaami, ak aminu imaam fi sirri, ci julli jëlu faxat kese. Imaam bu fekkee day jiite nit ñi tusbaar wala mu leen di jiite tàkkusaan, saa bu jàngee faatiha ba àgg ci wala daalliin, imaam ci boppam kenn déggul njàng mi, moom ci boppam mooy wax amin. Jëmmi wax googu muy wax amin ne kooku ngëneel la. Wal xunuutu, ak jàng xunuut itam, kooku ngëneel la, dañu ko sopp. Waaye xunuut fan lañ koy jàngee? Mooy booy julli suba, sa ñaareelu rakkaa, gannaaw boo jàngee faatiha ko saar ba mu teer, avant ngay rukon, dina am ñaan goo fa yellu. Ñaan googu nga fa yellu di ko jàng ndànk nag, loolu mooy xunuut. Ñaan googu moo nekk nii muy bëgg a leeral, tabaarakallaahu.
Moom it dañ ko sopp rek, boo ko ñàkkoon def itam tabaarakallaahu yàqul dara ci yëf yi. Xunóot mooy lii ñuy bëgg jàng. Waxoo moom xunuut mooy allahuma yow sunu boroom, innaa nun daal nasta'iinu ko daañu sàkku ndimbal ci yow ci sunu mboolem ay yitte yëpp, wa nastaxfiru ko daañu sàkkoo jéggalu ci yow, ñoo ngi lay sàkkoo jéggalu njuumte yi ñuy def, wa nu'minu daanu gëm yow Yàlla bika ci yow, wa natawakkalu daañu sukkandiku alayka ci yow, mooy suñu mbir yëpp daañ la ko joyal, duñ ko dénk ma Sàmba, duñ ko ma dénk ma Demba. Wa nus nii daanu bàkk alayka ci yow ne alxayra yu yëpp daal kullahu yëpp yaay boroom, daañ la tagg bàkk la joobe la wane ne yiw yëpp tabaarakallaahu yow dong yaay boroom. Naskuru ko daañu la sant yow sunu boroom cant goo xam ne cantug làmmiñ làggu xol, te wala nakfuru ko duñ la weddi mukk mukk, duñ la xarab mukk, loo ñu defal ñu sant, loo ñu defalul it ñu sant. Waaw, natt boo ñu tegee dem tabaarakallaahu duñ la xarab mukk, amul lenn lu ñu weddi ci yow. Wa naqna'u daanu toroxlu laka ñeel la ci jaamu gi ci lépp, wa naqla'u daanu sànni summiku ci bépp pas-pas boo xam ne wuute naag diina lislaam, ñu sànni ko te ko fële. Wa natruku daanu bàyyi man képp koo xam ne yakfuru ko dana la weddi, képp koo xam ne weddi na Yàlla daal, ñun daal duñu xaritoog moom, duñu seq ak moom lenn, xaritoog moom daal du fi am moom, ndax xaritoog moom du def lu dul yàqal jullit ñi rek. Ndax gis nga ko tubaab yi tey bu ñu bëggee yàqal jullit ñi, ci jullit ba xaritoog ñoom la ñuy jaaree pour yàqal jullit ñi. Waaw, gis nga ko ba tey. Allahuma yow Yàlla, iyaaka yow kese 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 de mu xasru ko naabudu, yow dong la ñuy jaamu, duñ jaamu ma Sàmba, duñ jaamu ma Demba. Wala ka yow itam kese kese nu salli la ñuy jullil, julli gi ñuy jullil defaluñ ko ab sëriñ, defaluñ ko ab yenent, yow dong lañ koy defal. Wa nasjudu daañu sujjootal la, mooy sujjoot yi ñuy sujjoot, yow dong lañ koy defal, defaluñ ko ma Sàmba, defaluñ ko ma Demba. Wa nasaa daañu dox ilayka jëm ci yow sunu borom subhanahu wa taala, mooy daañ la topp ci na nga ko bëggee. Wa naxfidu daañu fandaañu. Fandaañu nag bu la ko wolof waxee mooy koo xam ne day doxee tànki neen, dégg nga de, jëm si ci yow, wala daañu góorgóorlu jëm ci yow. Narju daañu yaakaar, daañu sañ a yaakaar nag bu boobaa lii yëpp moo wax de, bu fekkee defal nañu ko daañu sañ a yaakaar raxmataka, wax dëgg Yàlla sa yërmande nag. Kon nga xam ne yërmande gi moom yaakaar gi am na fu mu tegewu. Waaw, ndax lii yëpp jëf nga ko, boo sañ ngaa yaakaar nag Yàlla nag moom bu ko neexee mu motali sa yaakaar, bu ko neexee itam tabaarakallah. Wa nakaafu daañu ragal moytu azabaka sa duma aljidda yay aji tar, mooy sa mbugal mu tar mi daañu ko moytu, daañu ko ragal sunu kemt lay kàttande. Ndax inna adabaka wér na say duma yow sunu boroom mulxiqun lu ñu yéegal la, wala aji yéeg la, aji dal la, aji dab la daal bil kaafiriina ci yéeféer yi, mooy ñi nga xam ne dañ la weddi, mënuñoo fexe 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 ba sa ay duma du leen dal. Nga nekk waaw, xunuut fan lañ koy defee? Mu ne wal xunuutu, xunuut nag laa yakunu du nekk illaa fi subhi, lu dul ci julli suba. Boo doon julli suba foofu dong lañ koy defee. Boo julli tisbaar doo ko fa def, boo julli tàkkusaan doo ko def, boo julli timis doo ko def, boo julli gee doo ko def. Xaasatan moom dong mu nekk lu mu jagoo. Ban place lañ koy defee? Mu ne wa yakun daa nekk moom xunuut xabla rukuuci, la njëkk rukuu di am, avant muy rukuu la ko imaam di def. Tabaarakallaahu, te woo moom xunuut sirrun dañu koy yelu. Su ko defee nu taxaw noonu, bu ëllëgee ñu daal di ñëw ci taay ji insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.